Benn affaire o.
Aya, wo, yeah, gaaña nii ba gaaña nii, am na ñoo xam ne nii bu ñu sañoon ma. Waaye real recognize copinage fe gero loolu mënoo tax ñu naas déemu fii ne dafa de ñoom di xam te xamuñu nga di berek xala di ban yool na gis bu mooy recognize sax nga gis ñu mer li hip hop bu mooy teg jora sax nga gis ñu ber ñoo ngi fexe nuñ ma baare noonu gis nga nuñ fi baare wadda. Baare taal bi bëgg ma jaare fi day nga xam ne bi yaare ko jëna maw du baare baare ba munoo ma baare yaa ngi Man la from dalu jot na jot na bool sët bi tey nga noo nga bàyyi xew fi fekk nga di ngat ko neemu la xam ne mu ngi law yool na ngi toog di jow tey ba teppi.
Wala boog.
Est-ce que yaa ngi know street hardcore tech industry naka di bandu ci talent man maa kuy fokkalan kala concert o garmi ni gis doo def bose à cause de dem ma mun a forñe sa barkat ak jaay ko ba rose ama rôle nigga laka modo indépendant huma mbinne an a andam hey an hey an fuck you sa dangal damay takk damay nguus léeg-léeg ma hey mer léeg-léeg ma hey guerre bokkuma ragal yu lakkatu seen ginnaaw mer man la from o dal lu fël du média du TV amul lenn lu ma fël waxi dun bi waxi dun bi moom ma.
What's up? Snipe, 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 snipe. Uh huh. Yeah, come on.
No, you gonna end it.